Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Mais laajul mu génn leeral.
Mbathio du mës a génn di wax wala buy génn du moment bi. Man li may ñaan rek, na ay mbokk Mbathio jege Mbathio bu baax. Yaayam sax defe naa mu ngi Dakar, su ma juumul, parce que man bi coow li ne càpp, pas Omzo de bi tas bi ne càpp, ñun suñu association bi ñëpp.
Mais Omzozo bi muy wax, yaa ngi ko doon déglu.
May ma tuuti ba pare.
Non, dama la laaj.
Waaw, may ma tuuti ba pare. Waaw, bàyyi ma.
Ama ndéegee mënuñu laa bàyyi fii ngay laayam laayam yi.
Su ma paree après.
Yaa ngi dégg, xoola jàmbaar, mais xaar ma wax la, xaar ma wax la.
Yëkkatil sa micro.
Su ma paree.
Lii waxtaan la, mënuñu laa bàyyi ngay laayam laayam. Xam nga Omzozo, man dab kenn moo ne ma am na kenn kuy wax ci internet bi. Ba muy wax, man ma ne ko ah bon, mu ne ma ci problème yeeg nangam nangam.
Léegi
Ma dem.
Gis nga waa Sweden ñu ngi may message. Waa Sweden ñu ngi may message sama portable.
Ma dem. Xaaral.
Nee nañ bu soobee Yàlla Omzo dina bàyyi.
Xaaral.
Jaara Jaara Gambie depuis Londres.
kenn ñaan ko. Xaaral.
Nee na ma Omzo dina bàyyi. Parce que ñoom
Léegi jubandikul, voilà.
Waaw.
Parce que ñoom Parce que ñoom am yow bàyyi ma waay, ma wax waaye tamit nag.
Déglu ma. Waaye doo ma may ma laaj la ba pare. Yow xanaa la yow yaay kan? Da ngay continuer di wax, doo defe dara, da ngay déglu mun ñu laaj la.
Moo jóg loolu.
Omzozo suñ ko bàyyee envoyé problème mu Mbathio rek mu bàyyi wax ji. Omzozo xamul dara. Est-ce que xam nga loolu?
Ñan ñoo koy envoyé?
Gépp xamu ko. Man maa la ko wax.
Déedéet, bul tooñ, bul wax loolu.
Non Waaye xoolal, doo ko may.
Bul wax loolu, bul wax loolu.
Omzozo léegi, Omzozo, man Jimbori maa ne la soo continuer wax, ñi lay yónnee affaire yi ñooñu laay tudd seen tur, wax bi jeex.
Ah, kon yow xam nga ñi koy yónnee.
Xam nga ma ne.
Xaaral
Xaaral ma wax la. Omzozo.
Waaw.
Omzozo, buñ ko bàyyee yónnee problème yi, amul lu muy wax. Omzozo, léegi ma posé la benn question.
Waaw.
Kañ la gëj Sénégal?
Bon, Man Waaw.
Yàgg na. May ma yàgg na. Déedéet, ma ne may ma yàgg ma mbaa nga laaj kii, nee na xaritam la, laaj ko.
Voilà.
Yàgg na.
Jimbori, ki nga doon wax léegi, ki dëkk Touba, muy ci ligne bi moom tamit.
Xaaral ma wax la, dama ne da nga may déglu, man sama bopp bi sax day metti quoi. Comprendre nga ni mu la xoola, ma ni Omzozo si boppam.
Waaw.
Ñi koy yónnee kaay. Dama ne.
Waaw.
Moom léegi su dee dafa continuer.
Waaw.
Dinaa génn wax ñi koy yónnee kaay.
Bu sawaay continuer.
Bu dee Omzozo dafa continuer ba pare, Omzozo ma mayaat la dara.
Waaw.
Xamul baay baay, xamu ko.
Xamul baay baay.
Baay baay.
Baay baay mel na.
Baay mel na.
Waaw.
Baay jëkkëru Mbaaco. Xamul Omzo, Omzo xamul Omzo li mu wax.
Mais problème bi mooy ñi nekk Suède ñu ngi bëgg a dugg ci ligne bi.
Waaw, c'est important.
Nan lay demee? Ñi nekk Suède ñu ngi bëgg a dugg ci ligne bi.
Bàyyi kii mu
May leen ñu dugal leen ci ligne bi.
Jarul ñuy dugg.
Mais nañ leen dugal parce que Jimbori, yow tu es qui?
Bàyyi leen dugal. Jimbori.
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 Jimbori, attends.
C'est Jimbori.
Yow laa bàyyi nga développé. Léegi même développé.
May ma Yéen da ngeen yaba, xaaral ma wax la, man sama bopp day metti sax.
Waaw. Waaw, allez-y, allez-y.
Fii nii.
Waaw.
Est-ce que xam nga problème yi? Dañ ni Mbaaco moom na bàyyi noonu mu sedd. Mbaaco ba mu bàyyee mu sedd yàgg na. Ñi nga xam ne ñoo doon dend ak Mbaaco.
Waaw.
Tey ñuy doon dend ak Mbaaco.
Xoolal.
Ñoo taal fitna bi.
Xoolal.
Ok.
Eh, xoolal.
Omzo yow dégg nga ko fen naan xam naa bàyyi.
Aline. Aline.
Xam
ñu jege Omzozo, ñu ngi may message, liiral li ñu wax. Nee nañ Omzo bis bu Yàlla sàkk mu ngi Sénégal te duñ ko xam.
Déglu ma.
Bis bu Yàlla sàkk mu ngi
Ngi Sénégal.
Du dëgg.
Duñ ko xam.
Du dëgg, du dëgg.
Mais loolu quand même.
Du dëgg.
Lu grave fan la jëlee information yi?
Jàmbaar.
Waaw.
Barki Seexuna Ahmad al Tidiane, barki Baye Niass.
Mën na nekk.
Su ma namee toog fii man naan dama leen di fenal, ma bàyyi leen fii. Ah, lu leer laa la wax.
Rawal.
Xoola kaay fii ma wax la. Xoola Sénégal. Lu koy taal ñun duñ ko nangu. Xoola suñ ko doon taal, billaahi wallaahi, nangu naa joxe sama bopp ñu rendi ma pour jàmmaam. Ñiy taal Omzo xamul dara, man maa la ko wax du. Yaa ngi dégg? Su noppiwul.
Kon dafa am ñu koy- Waaw.
Xoola moom su noppiwul.
Waaw.
Dinaa wax ñu koy jox affaire. Xam nga moom si ba pare yow da nga ko waroon a déglu, nga ñëw laaj ñu ci li muy wax. Dafa toog nee na Baay moo ko yónnee affaire yi nangam nangam. Dafa defoon Mbaaco Njaay sur écoute, xaw ma di déglu affaire yi. Day fen. Ba pare Omzozo na nga ko déglu, version yi muy joxe, version yi muy joxe.
Waaw.
Bu ci nekk, sujet bu ci nekk bokkul ak sa ak moroomam.
Waaw.
Tudd na kii nee na.
C'est vrai que quand même loolu ñu koy seetlu.
Tudd na kii nee na.
Waaw. Non, ah, allez-y, may ko tuuti rek. Waaw, may ko tuuti.
Déglul.
Waaw.
Déglul.
Waaw, allez-y.
Patron woote na depuis France.
Nee na nañ dugal ñi bëgg dugg ci ligne bi yëpp.
Waaw, ñëpp dinañ dugg.
Xoola.
Mais avant nit ñi di dugg, yow continuer.
Suñ ma laajee ma wax, soo ma nee noppil ma noppi.
Léegi yow Omzo Omzo boobu ngay wax.
Ma noppi wala? Waaw.
Dama bëgg a xam ñan ñoo koy envoyé yëf yi, maanaam boo waxul tur sax, mais joxel ay kii quand même.
Dama ne ñi ko koy envoyé ci Sénégal gii lañ nekk, parce que moom dafa am daa am fit bu toll ni ñuy naan bu kee noppiwul moom day continuer.
May ñu, may Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Dinaa xoola bu noppiwul fii ak ay fan liñ naan dañ koy ñaan. Amul ñaan.
Salaamaaleykum.
Ñi koy jox ñooy bàyyi.
Ok, yow moom foofu nga ko nii.
Déggoo ma de. Déggoo ma de.
Maa ngi ñëwaat ci yow. Kii kan la?
Canada la dëkk.
Alioune Sarr.
Salaamaaleykum Ndeye Gueye.
Na nga def?
Maa ngi nii, maa ngi leen di nuyu.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Maa ngi nuyu ñëpp ñi nekk ci plateau bi. Di nuyu Seen site internet bi.
Gambien la. Feeling Dakar.
Di leen wax ne Feeling Dakar seen liggéey rafet na, toujours dama leen di déglu.
Dëgg la.
Yow ak sa ñaari frères yi nga toogal. Di wax ne Jimbori maa ngi koy nuyu tamit.
Mu ngi lay fay.
Ak kooku.
Aline.
Ma toog. Di wax ne problème bu amee, surtout ngeen nekk ci télé bi, il faut que ngeen dégluwante. Ki bu waxee ñu déglu, keneen wax ñu déglu. Foofu la ñuy déggee yépp. Ndax kii mu ngi yaa ngi koy wax ne ko Amzo day ñëw, bien sûr Amzo day ñëw chaque année mu ñëw Sénégal. Last year rek la gëj Sénégal. Peut-être moom Jimbori moo ko dul gis mbaar moo ko dul yëg. Waaye li ngeen dooree seen programme bi, man xaw ma Mbaaco, man Dabaay laa xam, muy suma rakk, sama jigéen, ma xam ko, xaw ma maam Baay aussi. Waaye ni ngeen dooree seen programme bi rafet na. Ndaxte problème bu amee, li ko fay moo gën li ko taal.
Dëgg la.
Te Sénégal ñëpp a bokk. Afrique sax, Afrique ñëpp a bokk. Muy Gambia, muy Mali, muy Sénégal, ñëpp a bokk. Te kenn rafetlu problème bu amee ñëpp di ci génn di ci wax yenn façon yu wax yi, loolu kenn rafetlu ko, waaye buñ déglu wante wu duñ xam problème fan la jóge.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndaxte Jimbori mu ngi wax ne Amzo li muy wax xamu ko. Amzo li muy wax bu ko xamutoon, kii Ablaye Diop Khass du génn ba téye kaamil bay waat. Keneen ak keneen du génn. Kon li ngeen di def ni yow ak Aline ak moom, loolu moo rafet. Ngeen ñaan ñu fay coow li, ku ci nekk wax wax bu rafet, ñëpp nekk àndaat nekk ci jàmm. Parce que Dabaay ak Mbaaco xarit lañ. Dabaay mu jëloon maam Baay may ko Mbaaco. Kon xam nga ñooñu soriwante nañ, xamante nañ.
Dëgg la.
Ñun ñëpp li ñuy ñaan rek mooy problème bi mu jeex.
Day jeex léegi incha Allah.
Mu génnee kii Mbaaco Njaay génne plaintam, Dabaay toppatoo ci soxlaam, maam Baay dem dellu Dubaayam liggéey liggéeyam, parce que ñoom ba ñuy tase bay takkante ñun ñëpp fekke wuñu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ba ñuy sëy ñun ñëpp fekke wuñu.
Jërëjëf.
Kon ñun ñëpp lu rafet moo ñu ci war. Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Feeling Dakar yëpp. Di leen ñaanal seen site yal na bokk ci site bi ñëpp di dégg ci
Jërëjëf. Jërëjëf Saaro, jërëjëf.
Bye.
Jërëjëf, sama téléphone baa ngi toj.
Waaw, ku bëgg a dugg rek dugal ko comme ça. Jimbori, da nga wax sànq lu am solo, te mooy nga ni sawaay bu noppiwul ñi koy jox dañ leen di arrêté. Ah, léegi ki dugg léegi moom dafa mel ni wedd na li nga wax yëpp. Moom nee na sawaay mi ngay wax day dugg Sénégal.
Déglu ma, ñiy joxe information yi.
Di jël Waaw.
Xam nga lu ma lay xamal.
Waaw.
Gis nga fii ma toog nii. Yow ndax danga ma xamee ay caaxaan man. Xam nga lu tax sax man sama xol neexul? Parce que man mënuma gëm yii nii quoi. Xoola Omzozo, chaque instant mu dugg Sénégal du.
Waaw, loolu lañ wax, waaw.
Loolu lañ wax.
Waaw.
Mais problème yi muy nettali nii da koo fekkee wut.
Ah, yow loolu nga bëgg a wax.
Xoola, déglu nga ko, moom fekkee wu ci dara. Ñiy joxe information yi, déggoo ma de, ba tey ma wax la ko. Émission bi du jeex tey de, du jeex tey. Xoola, suñ demee ñibbi mu continuer bii di ñëw, damay ñëw lim kullu nag ku koy woo téléphone.
Di ko jox ay information.
Waaw.
Ok.
Yaa ngi dégg. Démb wax na ba tudd kii. Yaa ngi dégg lim nga waxal moom, nañoo réglé ko. Yow da nga ko waroon déglu.
Lu la diw wax nangam, moom wax ci. Keneen tamit lu ko diw wax nangam, ñu wax ci point par point. Affaire bi fin. Affaire bi, xamal lu ma bëgg. Nga toog foofu wax ko point par point, ñu wax ko. Mame Baye, man maa ne la xamul Omzozo. Yaa ngi dégg? Benn yoon la ko musa woote, ka mu woo kooku na nanguwu ko sax jox. Ba pare Mame Baye, est-ce que xam nga lu ko dugal si lu ko gën a poussé si sëy bi? Xam nga ko?
Loolu lan la?
Parce que yow xam nga nit ku xam ne dafa gëm diine. Léeg-léeg day gis dara, yaakaar ni bu ko génnee ca loola indi ko ci lu mu nekk, mu am ci yoolu Yàlla. Am na ci.
Waaw.
Ma ne looloo ko ci dugal.
Loolu maanaam pour jubbanti kii daal moo ci taxaw.
Bi muy dugg, jubbanti am na ci, parce que kaay ma wax la benn affaire, gisoon na.
Moom laa bëgg nii.
Moom li ñuy nettali yépp gisoon na ko bu yàgg.
Ci ligne bi.
Kanati la.
Am na ku nekk ci ligne bi ku ñuy wax Absa depuis États-Unis la, Texas.
Texas.
Waaw, asalaamaaleykum.
Mbokkum ndeyum sama rakk ñii samay doom lañ. Seen yaay moo ma yónnee bagage yu ma def sama place yépp depuis États-Unis. Geen yi ma doon jaay ñi ñoo ma ko joxoon.
Baax suñu mag.
Ñoo bëgg a dugg ci ligne bi wax waxtaan ci point bi. Waaw.
Waaw.
Absa, ñu ngi lay déglu, àddunaa ngi lay déglu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Na ngeen def, yéen a ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm, Absa.
Ah, kontaan naa seen émission bi, macha Allah.
Waa, coow li am ci dëkk bi, Absa, noo ko gisee?
Ah, xanaa ñu daal da ngay waaru daal, da ngay waaru daal. Doy na waar de, xanaa ñu ñaanal leen rek. Parce que seytaane moom fu mu xëjul lay dugg moom.
Dëgg la.
Xam nga ku nekk daa am sa problème ba pare rek la woo ko, loolu la. Waaye su ku nekk doo régler sa problème, àdduna bi moom mooy loolu. Ni konte day avancé rek.
Ani Aïcha?
Dama bëgg a wax si problème yi jàmbur nag, waaye di leen di ñaanal rek. Li
Ani Aïcha?
Aïcha mu ngi si jàmm.
Waaw, nuyul ma ko bu baax. Kontaan nañ lool ci dugg bi, nuyul ma yaay booy bu baax.
Waaw, ni nga ko dégg, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf. Gars yi bëgg dugg bari na trop trop trop, mais da ngeen di woote ci fixe bi. Nañ woote ci numéro commercial bi, doo ko joxe.
Réalisateur, dugalal numéro kii bi nga xam ne ci la ñu mën a duggee.
Dugalal numéro commercial bi Gars yi dugg ci, ah, parce que sama téléphone bi À tout moment.
Ñu mën a dugg. Ku bëgg a dugg mën nga cee dugg, ñu waxtaan, mais nag nañu xaar tuuti, ñu xaw a développer un peu, ñoom ñu dugg. Ku ñu bëgg a dugal ñu dugal la, ku bëgg a dugg itam ñu bàyyi la nga dugg après. Donc Jimbori, sànq yaa ngi doon waxaat lu am solo, mooy Mame Baye dafa am lu ko taxoon a dugg ci sëy bi te muy jubbanti. Te effectivement loolu, sëy ku ciy dugg ku ci nekk, da ngaa war a jël jigéen jubbanti ko, ndax benn jigéen matul. Côté boobu bëgg naa nga gën cee
Parce que moom lu bi li ñuy nettali nii moo jiitu sëyu Mbaaco.
Waaw.
Ni nga ko xamee, man ma xam ko, keneen ak keneen xam ko. Mame Baye xameewu ko woon noonu.
Waaw.
Mais nit ku baax, boo nekkee nit ku baax, ñu yar la yarin bu baax, li nit ñi di gis ci lu bon yow doo ko gis. Pour wax la, yaa ngi dégg, parce que man boobu ba tey maa ngi jàngat affaire yi. Ba pare gis nga Mbaaco du weer boppam. Nit kuy lekk boppam dafa am.
Jaaxal na ma de.
Ba pare non, ba pare am na ñu naan non, problème bi nangam nangam. Xoola bu ñuy sëyi, ñoom ñooy woo site internet yi ne kaay filmer ñu. Am na wala amut? Bu tasee dañ ciy wax ba muy bëgg a dee. Dama siy wax ba sama xutu xata ni xaa déggoo ma de. Yaa ngi dégg? Am na ñu sëyi ñu xam ni woowuñu internet, bu tasee du internet du ko régler. Mais problème bi mooy dafa am ay xale yoo xam ne dañuy juddoo ci Sénégal dafi màgg, dafa am ay jikko yoo xam ni warul pour nit di ko def. Jàmbaar, lan mooy artiste? Lan mooy le mot artiste?
Man mooy artiste?
Waaw.
Man delloo naa la laaj bi pour que ñu gën a xam.
Ok, artiste xam nga mooy lan ci olof? Artiste yi, artiste boo ko dee tekki ci olof mooy artiste yi. Boo aaratul tiis yi lan nga mun nga bokk ci milieu show bi te doo nekk artiste. Aliou, mun nga bokk ci milieu show bi te doo nekk artiste.
Déedéet.
Artiste mooy kan? Ki nga xam ni day xool lu xoola da daan toog di artiste. Benn artiste boo gis mu am 20 at, jàppe ko xoola xalaatu ku am 45 at lay am. Loolu mooy artiste, parce que bopp bi day gët day baax. Artiste, xoola artiste bu njëkk ba genn wàllu jinne moo ko daan def. Am na nit ñoo xam ne genn wàllu jinne lañu. Dañ lay xool, xoola loo wax, loo wax ak loo waxul xam nañ ko. Bu ñu xoolee réew mi jëm ci pax, artistes yi dañ daan génn way ko. Am na wala amut?
Effectivement.
Waxkat yi dañ daan génn wax ci.
Mais waxkat yi daan, woykat yi daan way réew mi bu daan dugg ci pax waxatuñ ko. Waxkat yi daan wax bu réew mi di dugg ci pax waxatuñ ko. Mais Aliou, ban réew lañ nekk? Ba pare da ngay gis benn nit ko xam ni l'islam sax mayu la nga woo ko téléphone di wax ak moom. Ngeen di jokkalante. Nga woo ko téléphone di ko wax xalaatu nit muy tasaare.
Lu doy waar la quand même.
Ba pare toog naan man maa publier awra yi, day fen. Ku ko publier yépp xam nañ ko. Yaa ngi dégg?
Yow yëpp dañ Waaw.
Omzozo. Dama ne Omzozo.
Waaw.
Xam nga lan moo ma naqari?
Man mën naa
Xam nga lan moo ma naqari? Ma topp ko. Dama gis barki démb nu muy def Sénégal te nekku fi. Ma xam ni bu nekkoon ci biir Sénégal du ko def.
Waaw, man mën naa wax.
Du ko def, xam nga. Waxal, bu nekkoon ci réew mi dina def loolu?
Non, yaakaaruma ko.
Mais la Aliou, ki nekk ci sa ginnaaw kër sori la ba pare di la sànni safara, lan la nar? Sa kër tàkk. Day xaar ba ma génn Sénégal. Xoola, nelawuma, dama ko topp, di ko topp, di ko topp, lijjanti ko fépp nag. Xoola, lijjanti naa ko fépp. Yaa ngi dégg?
Yar nga lépp ci moom.
Ma ni lijjanti naa ko fépp. Ma xoola, du ma la wax caaxaan de. Am na kuy lëyi lëyi bi ma nee ko sa lëyi lëyi day jeex, dafa jeex. Te lu ma ko waxal waxal, am na lu ma ko desal.
Waaw, xam nga.
Parce que du ma génnee luy taal dëkk bi.
Ndeysaan.
Mais kooku borom ñaari tur la, na arrêté.
Waaw, man mën nañu.
Ok.
Mën Mën naa wax.
Yaa ngi dégg?
Léegi.
Na arrêté.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.